Comme xalif général des mourides, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Mbàkke bala Aysa ak njabootu maam borom Touba yépp. Ndigal li mooy jël na liggéey bi teg ko ci loxoy police, loxoy gendarmerie, da cay jokkoo ak président de la république, ba président wax ne ko dina ko dimbali ci dëkk bi. Moo tax sëñ bi woote ndaje démb. Lii naka nit ñi déglu. Ku munta gis bukki bukki bi wàcc, mënoo gis xeltan bi tey lotto nga ngir fexel doomu aadama. Bu kenn taxaw yor ay nopp yi tax naan dégguma ko, est-ce que sëñ bi nangam ak comme Safinatoul Amaan nekkutu fi wala beneen kuréel nekkutu fi, danaa sol sama tubéy, dinaa takk sama cheveux, dox ci mbedd mi nu mu la neex. Dama ne ko ci def danañ la teg loxo. Kuréel yooyu lu ñu doon def rek, police dana ko def ak gendarmerie. Sëñ bi dafa bëgg sauver ñëpp, daa xam ne civil mënut a yor yar moroomu civilam, ndax métier mi dañ koy jàng. Homme de tenue moo am droit arrêté la, te nag bu la homme de tenue arrêté, taxawal, boo dawee danañ la jàpp. Am na nag ay homme de tenue yoo xam duñ sol tenue, am na gendarmerie, am na biir police, ñoom la ñuy wax brigade de recherche yi. Ñoom fépp la ñuy dugg di surveiller nit ñi, di xool, danañ la won seen carte balaa ñu laa interpellé, balaa ñu laa wax taxawal. Loolu nay leer. Ñi nekk ci xew yi, réception yeeg yooyu yoboo moom ni ngeen ko defee neneen, waaye ku ci indi ay tëggi këtu bongo wala di fa teg musique, chef de quartier ba yëg ko dana woote. Bu wootee yéen ñëpp la ñuy jàpp boobu yóbbu, ndax sëñ bi moom du ñu jox ndigal ba pare ñiy yaafuus. Puso bi du nekk suñu loxo pare mujjee réer. Autorité policier yëpp ak autorité gendarmerie yëpp teg nañ ci seen bakkan. Tegum cheveux gi ci mbedd mi, sol gu bon gi ci mbedd gi, loolu moom police sax moo ko njëkk a bañ, te dana ci xeex tànk tubayam. Gendarmerie dana ci xeex teg ci seen bakkan, ndax ñu ndigalu sëñ bi duñ ko caaxaanee mukk. Tappale gi day jeex. Chef de quartier yi, chef de village yi, lii seen liggéey la. Ku ci nekk wutal ay adjoint yu doy, ngeen wër ci quartier yi. Ku koo leen gis mii defu mariage di fa tëggi bongo wala ay bool, wooteel police, police dana ñëw tas ko. Zone bu dee zone gendarmerie nga nekk, nga woote zone gendarmerie. Police Jannatul mi ngi fi, police Guy Mbind mi ngi fi, police Ndaamaatu mi ngi fi, escadron bi mi ngi fi, gendarmerie Belel mi ngi fi, bu Ndindi mi ngi fi. Na ci ñëpp booloo. Waajur yi, yéen nga xam ne yéen yilif seen i kër, ku ci nekk sa kër lu fay daw xam nga ko, yaa ko yilif, yaa yilif say soxna. Ne lii sëñ bi wax nañ ci jàpp, ñun ñëpp teg ci seen bakkan. Ndax weer yi yëpp police mu ngi dugg garas Daaru Musi, mbaaru Madiyaane. Boo leen gisee insécurité bi xaw naa wàññeeku ak doole. Nga gis gaar bu mag toj nañ ko, saam ployer Kambi sori, te danañ ko gën a renforcer. Te lu ñu bëgg mooy compagnie gémi ñu ñëw fi, compagnie gémi bu am doole ñëw fi. Waa gendarmerie tamit indi seen compagnie yi, ñu wër dëkk bi di patrouille. Alkaati yi du ñu dul sol tenue, ñu yokk leen effectif, yokk oto yi, yokk jumtukaay yi. Communication bi danañ ko jàllale fépp. Képp ku ci am sa doom buy dëng-dëngul wala di guddi tëdd te liggéeyul guddi gi, nekka mu toog. Ku liggéey wàcc, toogal sa kër. Surtout élèves yi nag di wër ci marché yeeg fu nu ngeen dugg fa génn fa, na ngeen ko moytu. Képp kuñ ci teg loxo guddi gi nag di nga am problème, ndax tuxum yàmbaa gi dafa bëri trop ci dëkk bi, te police xeex na ko ba am ci ndam, gendarmerie xeex na ko ba am ci ndam, ndax ñu ci bëri ñu ngi ci kaso bi. Ku defe na nag da ngay sàccum bëy wala sàccum téléphone, ñu téye la benn fan bàyyi la, nax nga sa bopp. Ñi ko fi defoon ñëpp ñu ngi ci kaso bi, ñi ko fi defoon ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Ku fi rey nit tamit da nga dee ci kaso bi. Yoon moo fi am, te sëñ bi moom lu mu bëgg mooy yoon. Moo tax sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm, te liggéey bii nga teg ci loxoy police, gendarmerie, danañ ci jàpp bam saf sàpp. Amul rakk, amul mag, amul kii sama xarit la ak sama mbokk la, lépp lañ koy teg ci dëgg ak ci jub, ci liggéey bu sell nag, comme ni ko sëñ bi bëggee. Fépp fu ñu war a dugg danañ fa dugg, amul frontière fenn. Tappale gi, football bi ci biir dëkk bi, caaxaan yi, loolu moom day jeex. Foo tourné ci mbedd yaa ngi gis ñuy football, defe ne yaa ngi stade, defe ne yaa ngi feneen. Lépp lu Safinatoul Amaan doon xeex, police dana ko xeex ak gendarmerie, parce que ab civil du yar moroomu civilam. Ak ñi nga xam ne dañuy sol yu tëni di mbubu ne man ASP la wala police la, day dakk. Loolu na leen leer seen bopp yi. Liggéey bi sëñ bi da koo teg ci loxoy police, teg ko ci loxoy gendarmerie. Moo tax ngeen gisoon démb ci vidéo bi ay kilifa police toog, ay kilifa gendarmerie toog. Il faut que yéen askan bi ngeen jàpp ci liggéey bi, presse bi ngeen jàpp ci liggéey bi, ndax lii liggéeyu sëriñ bi la. Noo mën a demee dëkk ak dëkk di fa damuy xew, mën a jënd connexion bu dul jeex. Lii tey mooy ndigal li chef de quartier, chef de village yi, bon bàjjan gox yeeg ñi yor seen kër yi yépp, lii seen liggéey la. Police du noonu askan bi, gendarmerie du noonu askan bi. Police mus sa tëj, gendarmerie mus sa tëj. Ku am looy wax na nga ñëw fii ci biir police wala gendarmerie, fi la gën a jege. Joxe woon nañ numéro yi. Liggéey bi moom day tàmbali, amul arrêté. Sécurité moom moo yor réew. Moo tax sëñ bi gën leen a dooleel ne dëkk bi teg nañ ko ci loxoy police, teg nañ ko ci loxoy gendarmerie, te ñoom la ciy déglu, te ñoom tamit jël nañ ko au sérieux. Nii may wax yow tey rek am nañ ndaje mu rëy mu ñuy woote commissariat Janatu opération.
Duñ teggi suñu tànk mukk, te puso bi nag du mujjee suñu loxo pare di réer. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Maslaa gi day jeex, tappale gi day jeex. Jàppee Touba beneen dëkk. Touba statut spécial la, maam borom Touba moo ko moom. Comme nag moo ko moom, lu mu bëgg la ñuy def ci biir dëkk bi. Tappale geeg wuruj geeg nañ ko din teg ko nële. Ku defe ne nag police lañ ko teg rek wala gendarmerie rek, damay sol lu ma neex, duñ ma jàpp. Dañ lay jàpp. Ku ci def loo warta def, dañ lay teg loxo. Amul góor, amul jigéen, ak jigéen ñi nga xam ne ñu ngi yéeg ci moto yi, nay leer. Loolu du dëkk bi bëggu ko. Képp kuñ ci jàpp, danañ la teg ay daan, nangu moto bi, fourrière ko. Jigéen ñi nga xam ne ñooy dawali moto ak góor ñi nga xam ne ñu ngi yor moto di def fi ay taxi moto, loolu day dakk ci dëkk bi, nay leer nañ. Kilifa yi jël nañu liggéey bi au sérieux. Bu kenn taxaw ne dégguma woon lii wala dégguma ko, lii naka ñëpp partagé. Rajo yi danañ ci wax, ñëpp danañ ci wax. Liggéey bi, sécurité bi, ñun daf ñoo ñor ci dëkk bi. Agression bi, tuxkatum yàmbaag, ay boo yoo xam ne tekkiwuñ dara ci dëkk bi di troubler nit ñi, ñoom ñëpp danañ leen teg loxo. Kuñ ci teg loxo nag, bul ne sama dëkkandoo moom ma boole wala nangam ak nangam. Nañu bàyyi tappale gi, bàyyi caaxaan yi, te liggéey sëriñ bi ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne nit ñi ñu ngi jub ci liggéey sëriñ bi lañu mës a nekk. Fépp foo xam ne lii musiba nar na fa am, ñun danañ ko teel a jub. Te yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci quartier yi, dee leen veillé ci loolu. Ñi ngi sant sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, khalife général des mourides, mu yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu les forces de défense de sécurité, moo xam police, gendarmerie, service d'hygiène, ASP, armée nationale ak waa brigade de recherche yëpp. Di leen gërëm, di leen sant. Liggéey bi tàmbali na, nañ ko def comme ni ko sëñ bi bëggee rek, ndax ñun moom pare nañ ngir defee ko comme ni ko ko tedd ki bëggee. Jërëjëf.